Bon, dañu sant Yàlla d'abord quoi, ginnaaw guñ jullee si yoon ci Yàlla xam ne ba pare, sant suñu waajur yi, xam nga liggéey ndey añu doom aussi, sant suñu sëriñ aussi Mawlana Cheikh Ibrahim, gërëm suñu sëriñ Baye di Thiam aussi. Lii nag marché la quoi, marché mooy dox daje, loolu ñu ko jàngalee ci olof. Te aussi boo ñu nee dox dajale aussi mooy li nga xamante ne fu ñëpp jublu pour am dara. Léegi boo gisee bunt bi nu mel nii rek, xëy na da ngay nangu rek, nangu ndogal li. Mais lan la ñuy déplorer wu muy ndox mi ak taataa bi quoi, loolu rek mooy ñu déranger. Waaye jakarta yooyu garaawul foore ba quoi, ndax seen liggéey la aussi. Ñoom amuñ fuñ kalul, fii la ñuy wutee aussi, te passage piéton lañ taxaw, taxuñ ci kaw tali bi aussi. Loolu ça marche aussi. C'est que mënuñu dàq booy yi, ndax booy yi amuñ lu dul jakarta, booy yi amuñ lu dul liggéey aussi, te loolu liggéey la aussi. Tamit si biir loolu aussi, buntu marché, marché bu amee buntu rek am na yoon bu nit ñuy jaaree aussi. Te marché bi dafa doon marché boo xamante ne couloir la, 42 places la, place yi ils sont fa face to face la, place yi am na piéton aussi bu ñu mën a jaay, teg seen vitrine aussi di jaay. Boo gisee tamit mu am arrêt, arrêt bi tamit dafa war a am tur, arrêt marché portable, booy di si daan seen doole. Tey jii mun nga dem arrêt bu ne nga da gis booy nu ñuy daanee seen doole aussi. Lu ñu leen di wax rek mooy ñu am benn yoon boo xam ne pied bu nit ñi, marché bi moom dafa neex a dugg, marché portable neex na dugg quoi.
Waaw, loolu yéeme na trop. Ñun sax dañoo jaaxal. Lu tax mu jaaxal ñu mooy que Sonatel moo jàkkaaroog ñun, CBAO jàkkaaroog ñun. Je pense que loolu état moom moo ko moom, wala su dul état moo ko moom, moom état am na lu ñu séex. Kon donc canal yi nii fatt si kanami marché bi yéeme na trop. Xoolal ndox mi nu mel, filmel ndox mi, gis nga ndox mi nu mel. Léegi ñun est-ce que am nañ maire wala am nañ ku ñuy bàyyi xel? Mais am nañ ku ñuy may 5000 ak 10 000, loolu moo am nañ ko moom. Koo xam ne day songu fenn rek may leen léegi 5000 ak 10 000, loolu am nañ ko. Waaw, dëgg la. Waaw, ñun ñu ngi def suñ pexe, parce que soo duggee si marché bi gis nga fi lu tilim. Su la neexee filmer marché bi, doo fi gis lu tilim. Am nañ spécial koo xam ne Yàlla moo ko indil boppam, mu koy nettoyé marché bi. Su xoolee cet ba cet dana ko fomp ba mu set. Waaw, ñu non man fay xëy na sax moom Yàlla moo ko indil boppam rek. Gars yi dañ koy may rek, mais fayuñ ko, parce que gars yi mënuñ ñëw solidarité pour fay kooku noonu. Gars yi waajooju Yàlla moo ko fi indil boppam, Abdoulaye la tudd, Yàlla moo ko fi indil boppam fu muy nettoyé rek marché bi. Waaye am na benn jikko mu yor, mooy am na poubelle bu nekk fii, ndox mi su ma ko naanee dama koy sànni si tali bi, wax ne waaw tali bi tali buur la, mbedd bi mbedd buur, fekk bàyyiwuñ ko Kaolack du dem, Sénégal sax du dem, ay bépp raison la.
Kaolack moo tàmmul poubelle ci koñ. Kaolack waa moo tàmmul jël ordure sànni ko ci poubelle. Kaolack waa moo amul fu muy def mbalitam. Da nga doon ñëw entrée de Kaolack, da nga doon léegi lañ ko changé quoi. Je me rappelle jamonoy Abdou Diouf, temps Ablaye Diack moo nekkoon maire Kaolack. Abdou Diouf doon ñëw visite ak Kaolack, te gis na lu commencé Cité Kébé dem Kanagar jëm kaw, dañ ko miiroon di nëbbu salte yi pour Abdou Diouf mun a jàll. L'histoire retiendra aussi. Kaolack am na benn anecdote boo xam ne il faut que gars yi fàttali ko loolu aussi. Kaolack dañu am problème mu nu ñu naan ndox, eau aussi, on a un problème d'eau, parce que suñu eau bi dafa xorom, te eau bu baax la aussi. Am na ñoo xam ne ñoo leen tane eau. Léegi nag ñun suñu problème mooy taataa bi fan lay taayee. Taataa bi au niveau de ville la, au niveau de Passoir, au niveau de Ngane, au niveau de Médina, au niveau de Jalañ ci yenn secteurs yi ak Ndargu Ndaw. Ana si non, ana suñu mairie bi quoi. Oh, quand je te parle de Kaolack, je te parle de Kaolack, c'est une zone carrefour. Deux troisième raison wala deuxième raison la ñu woowee Kaolack. Mais Kaolack, qu'est-ce qui nous manque?
Mariama mérito na lu mu doon, mais nañ ko jox góor Yàlla bi, góor Yàlla boo xam ne bëggul poos te dafa féex ba pare doo ko mën liggéey. Mais ku xiif nga jox ko réew mi, ah da koy séddoo ay mbokkam. Waaye mën na sama gaa yaa ngi fii toog. Waaw, nañ respecté population bi. Suñ respecté wul population bi, dara du mën a am.
Quand on parle de mairie de Kaolack, on te parle d'Abdoulaye Diack, on te parle de l'autre PS là qui était là, Ibey. On te parle aussi de Vava, on te parle de Mohamed Niass, Khalifa Niass, on te parle de Mariama Sarr aussi, on te parle de Madiena, on te parle de Mariama Sarr. Il y a combien de maires que je t'ai cité? Mais notre mairie reste que telle qu'elle est. Notre mairie, booy bi boo ko yóbbee mairie day dem mairie. Suñ maam bu dekk woon day dalaat mairie de, xam na mairie bi nu mel. Gouvernance moo changé parce que dañ ko débloqué, dañ ko débloqué ci benn kër. Gouvernance defaruñ ko de, foofu kër la woon, kër Ndiouga Kébé. Ñun ñu ne ko léegi gouvernance fa la nekk. Donc Kaolack ban infrastructure la am bu leer? Préfecture bu mu nekkee préfecture ba léegi mu nekk préfecture.
Soo respecté wul nit ñi, doo respecté woo Yàlla. Lu la neex na nga def, su la neex xalifa bu la neex nga woo mu ñëw dend ak yow ngeen julli jumaa ji, mais respecté woo jaamu Yàlla, kon dara du am.
Boo ñëwee jël lépp nii ci gars yi Kaolack, boo xoolee Kaolack ñetti choses lañ soxla: ku ñu jàppale, assisté ñu, xoola ki nga xamante ne mu ngi ñuy fekk si luñ bëgg, ki nga xamante ne jàpp na ne Saalum Saalum la 100 %.
Lii canal la, canal bi su fattee Ñun liñ ci mën, dañoo am bailleur boobu noonu. Ñi nga xam ne nii dañuy leb banque, ñi si bëri fii dañoo leb banque di góorgóorlu, ñii di góorgóorlu, ñii di taaba taaba, ñoo yor seen yaay, yor seen papa. Kon donc yow amoo benn bailleur boo xam ne mën nga ko ñëw indi fii nii, parce que man je suis apolitique, mais bëgg naa ko bëgg a defar dëkk bi, ma ànd ak moom.